Tata, maa ngi lay nuyu.
Waaw, maa ngi lay fay, maa ngi lay fay, di nuyu ñëpp, di nuyu ñëpp, di nuyu mbokki làmbam yëpp, maa ngi leen di nuyu, di nuyu mbokkam yëpp, di nuyu képp ku mu daan jëflanteel ak képp ku mu daan waxal, maa ngi lay nuyu. Waaw, di la xamal ne vraiment ñàkk nañu nit koo xam ne vraiment ñun fa mu ñu féete woon xam nañ ne ñàkk nañu nit la woon koo xam ne kii man rakkam laa, maa topp ci ginnaawam, bokk ak moom ndey ak baay. Mu nekkoon nit koo xam ne kii ku bëggoon ay mbokkam, bëgg ay rakkam, bëgg mbokkam yëpp, nekkoon nit ku baax, nit ku yaatu, ku ñime njaboot, nit ku yaatu, ku ñime njaboot, ku joxe cër, joxe cër, fonk ay rakkam, fonk ay tantaam, fonk ay baayam, fonk ñëppam, am respect ci ñëpp nag. Te nii mu mel nag ngeen xamee ko noonu ci moom, noonu la masa mel, musul am changement. Nekkoon koo xam ne itam ku mënoon a jàppale famille am la, ku mënoon a jàppale famille am la. Man mii di wax ak yéen, moo ma yóbbu Màkk, moo ma wana léegi Rasulullaay, te lam may defal ci biir mënuma koo wax. Ñun daal ñàkk nanu vraiment nit ku baax.
Moom dafa feebaroon?
Non, dama ñëw rek, dama ñëw rek. Waaw, feebar bu ndaw rek, waaw, moo ko yóbbu. Dama ñëw rek, dafa tëdd rek dem, waaw.
Fii la génne?
Waaw, fii si hôpital Dalal Jàmm bi, waaw.
Kon feebar bi tëralu ko woon?
Non, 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 dafa tëdd rek dem. Waaw, dafa tëdd rek dem, dafa tëdd rek dem.
Yan lan la mujjee échanger ak yéen, lan la mujjee wax ak yéen?
Wallaay, moom waxam moom daanaka bëriwut. Waaw, waxam daanaka bëriwut moom waxam moom daanaka bëriwut. Waaw, lu baax rek lay wax, lu baax rek lay wax, waaw.
Li la gën a marqué ci moom loo xamante?
Li ma gën a marqué ci moom daal, moom vraiment nit ku baax la woon, nit ku baax la woon. Daawul def leen te waxtaanu ci ñun ñi nga xam ne ay rakkam la. Xeebuñu benn yoon, xeebuñu benn yoon. Mënoon na ne ay rakkam yi ñun ay jigéen lan, mais ñun ay sëram yi amul lu muy def te duñu woo wax waxtaane kook ñun. Da lay woo ba nga ñëw këram wala mu woo la téléphone ni la nangam ak nangam laa bëgg a def, te loo ko ca wax rek loolu lay def. Nekkoon nit ku joxe cër, exemple la vraiment, ñun royukaay la ci ñun. Sunu kër ndey ak sunu kër baay nag moo doonoon sunu royukaay, moom moo doon sunu mag ci kër ndey, di sunu mag ci kër baay. Macha Allah, tubaar fakal la.
Ñu gis
dañ koy ñaanal Yàlla.
Ñu gis ne doon def social. Social bi sax dafa dem ba di ko def ci làmb. Làmb bu daan tëgg làmb, gis nañ ñi duñ ko gis. Mais da ngay gis day tëggal xale yi, social boobu muy def ci làmb ji, nan ngeen?
Loolu bëgg rek lu baax rek, bëgg a jàppale xale yi, xale yi da leen di jàppale. Tubaar fakal la. Man dama daan ñëw këram, xale yi di ñëw: "Père, tëggal ma laam, père, tëggal ma." Mu ni leen waaw, du gàntu kenn, ku ñëw wax mu tëggal ma. Ma ne ko: "Ay waay sëñ, sa njaboot gi." Mu ne ma: "Ñii day vraiment ñoom rek ñoo ma tax may liggéey. Xale yi jàppale leen rek, bëgg leen a jàppale rek. Li may def yëpp ñoom ñoo tax ma di ko def, bëgg leen a jàppale rek." Moom daal ndeysaan, tubaarkàlla, ku bari woon yërmande la, ku baax la woon, ku nangu woon a jàppale la, ku nangu woon a dimbalee la. Di ko def fépp nag, ci biir famille am ak ci biteeg fépp. Waaw, ñun li ci waa biti bi wax sax, ñun daanaka ñun xamuñu ko ci sax, dañ koy wax rek ñuy dégg, ndax du def di wax, moom du def di wax, du nit kuy def di wax lu muy.
Ban message ngay dénk ay njabootam ak ay soxna?
Ay njabootam di leen dénk rek ñu xool ci moom na mu daan doxe ak na mu daan defe rek, ñu topp ko ci noonu. Nit ku baax la woon, nitu Yàlla la woon. Foo ko mësaan a fekk, téereem bi lay yore. Saa yoo ñëwee ci këram gii, yaa ngi ko fekk mu teg téereem yi di jàng alxuraan. Waaw, nitu Yàlla la woon, nitu diine la woon, nit ku baax la woon. Loolu lañ xam ci moom, waaw.
Kontaan nañ ci yow.
Waaw kañ.
Maman, ñu ngi lay.
Waaw, man la Awa Baylo Thiam. Sëñ Modou Niang di sama sang, may jaamam. Sëñ Modou Niang, papaam mooy sama magu yaay. Ab sañang mi topp ci moom, ab sañang mi topp ci moom, sama yaay lañ ko tuddee. Sama yaay moo leen uuf, tudd leen, di ko sëñ Modou Niang. Ab sañu tuddee ko, mu uuf ko, tudd ko, tuddee ko sama yaay. Man nag maa ngi jóge ba Kees ñëw di soxna Alaaji bi sëy. Kon soxna si sëñ Modou Niang, li ma wax ci moom bari na. Kooku li ma war a wax ci moom mënuma koo man daal. Sëñ Modou daal kenn la woon ku Yàlla wàcce woon rek fii ci famille bi. Sëñ Modou Niang lu ne def na ko ci famille bi. Sëñ Modou Niang bëgg na ay bokkam.
Sëñ Modou bokk bëgg na ñu bokkal ndey, bëgg na ñu bokkal baay, bëgg na ñu bokkal askanu ñangeen, bëgg na yoonu Sëriñ Touba, bëgg na ñu bokkaloon sa relation ci mbër yeeg ñëpp. Sëñ Modou, heure boo ñëwee ci moom, bëtam bii doo ko gis, waaye loxoom bi ci poosam bii kenn du na ko joxeel. Mais sa gay maram jaam, maa ngi koy ñaanal fi mu jóge, yal na ko dàqal fa mu jëm, yal na ko Yàlla teeru teral ko ci àjjanay firdaws, Yàlla bu ko cat jiit ci bàmmeel. May sa gay maram jaam, Balla gay maram jaam, doonay Aram Bakar Gay, bokk ab sa ñang ndey ak baay ak caane ñang, macha Allah, ak ndey ndumbeeg ayda ñang, macha Allah. Wasalaam, jërëjëf soxna si.
Taxaw ki nga xamante ne moom mooy tonton Thiam bu CNG, moom tamit ñëw fi, ñu gis présence am tamit, macha Allah. Dañ koy bàyyi bu nuyoo li nga xamante ne moom fi dajale, mi nga xamante ne mooy sëñ Modou Niang, nekk koo xamante ni dañ koy jaale waa àdduna ñëpp, di la ko jaale yow tamit Père Thiam, maa ngi lay ziar.
Ñu ngi lay delloo ziar, Fatma, di la xamal nag ne ma leeral fi loo xamante ne ñu bari xamuñu ko, muy sëñ Modou Niang. Làmb boolewuñu. Man tey taxaw ma fi taxawu CNG, déedéet. Bu CNG ñëwoon, maa leen di dalal fii, ndax sëñ Modou sama jarbaat la, sama jarbaat laa ñàkk. Te loolu xam naa yow xamoo ko woon, ñu bari xamuñu ko. Ndeyam ji ko jur sama doomi bàjjan la, maamam bi jur ndeyam sama rakki papa la. Kon kooku defe naa ne du jàmbur ci man. Kenn musu koo xam nag, ndax duñ ko doxee ci làmb ji, duñ ko ci waxee. Li nga xamante ne moom la seede yi, moom la ñëpp wax nag, mooy lii dëgg. Fortaatuwu ko nag ni mu mel nii, déedéet, fortaatuwu ko. Ci ay maamam la, ci ay waajuram la. Ku xam ndeyam ji ko jur xam ne waliyu la wu jigéen woo xamante ne bii suñu askan, suñu xeet, ni mu ci meloon ak li mu ci doon def ci lu baax, di boole njaboot gi. Tu as vu, dara doo nekkuloon yitteem lu dul xew-xew yi rek, ci la nekkoon di dajale njaboot gi. Ba ñun suñu kër baay nga xamante ne bii lu fa xew moom mooy teew, muy bànneex, muy naqar, lépp moom mooy lañu, moom la ñuy bàyyee lépp, moom mooy jiital lépp, moom mooy defar lépp. Ba ci suñu am naa sama mag boo xamante ne bii soxnaam, tu as vu, tey sama mag boobu tey génn na àdduna, mais tey soxnaam bi muy war a bi mu demee ci ba bi mu laa bi mu demee ba war a denc soxna, tey ndey sëñ Modou Niang mii tey moom moo dem jëli moom moo ko tànnal soxna, moo ko jëlal, moo ko boole ci dugal ci jaboot ci askan bi. Kon loolu lii mu mel ni fortaatuwu ko. Li nga xam ne moom la ñëpp a seede, pa ñoom Pape Diagne Seras mi seede ko, bu meloon neneen la ñuy jaaxal, mais lii mu ñu wax nii mënuñu bett ci moom, parce que daf ko nàmp ngor gi, jikko ji, maanaam dal gi. Loolu dafa bokk ci moom, ci digg ci wàllu néeg ndeyam ak wàllu néeg baayam yëpp, ñoom ñaar yëpp. Nga dégg ni muy def ci kalsaan bu demee ca gàmm ga, màggal ga. Loolu foofa kër maamam la, nga xamante ne bi maamam wàllu yu àndoon ak sëñ Tuubaa ca bërët ja, nga xamante ne bii loolu. Kon sëñ Modou dañ naan xaj na lamb daa doon a nattu ci moom, mu bëggoon ko, ndax ku juddoo Pikine, yaroo Pikine, faaw nga bëgg làmb rek. Mu di ko dem ci mbappat yeeg yooyu, ba mujj gi mu wëlbatiku. Dégg nga maam, gis nga ku ne xam na ne moom jariñoowul làmb, làmb la doon jariñ. Ndax lii sëñ li Pape Diagne Seras wax ni te ñu bari xamuñu ko woon, ne li mu waxuma la sax li ko mbër yi ameel, mais li mu formé ci ay mbër tey jii ba mbër yooyu am ay tey ay teraanga, kenn xamul mun. Nga dégg Gaston daa daan wax ne sëñ Modou Niang moom bu defaree ba pare rek, ku mu defar rek ba pare, man maa di man daal di lay mën a tëgg. Kon loolu moo doon taxawaay sëñ Modou Niang. Vraiment ñu ñaanal ko Yàlla suñu borom xare ko àjjana. Vraiment taxaw baay bi, jërë ngeen jëf.
Waaw, jërëjëf, ñu ngi lay fay, di leen jaale, di jaale waa Pikine gépp, di leen ñaanal it wax dëgg Yàlla seen site bi Yàlla def ci barke. Jërëjëf.
Sëñ Modou Niang, lan nga ñu mën a wax ci moom, tonton Bada Dione?
Waaw, yomb na de, parce que sëñ Modou daanaka année bi mu duggee ci làmb, balaa mu ci am 2 ans commencé nañu tegg làmb. Te moom bi muy tegg làmb, balaa muy tegg làmb sax, nekk ci corniche bi di jaay, ñoo bokkoon di ngonal ci benn xaritam bu ñuy wax Modou Diouf, benn bijoutier. Foofu la ñu xamante. Mu doon it wax dëgg Yàlla nit ku baax, nit ku doylu, justement mooy maanaam daraay kenn fuqut bëtam. Lu nit mën a def ci lu rëy teexut moom na muy doxe lay doxe. Boo ko xoolee it mu yor jikkooy taalube joo xamante ne nii boo ko xoolee sax danga naa kii nekkul nitu làmb, parce que nag wax dëgg Yàlla baax Tey koo laaj ay nit del may laaj sax seen promoteur bu yaru bi laa dégg ne moo gaañu, te loolu rek adresse la boo xamante ne nii bu rafet la wax dëgg yàlla. Ñun daal Fatma vraiment tey lamb am na tiis bu rëy, àddina Pikine ci boppam am na nuy tiis bu rëy. Wax dëgg yàlla li ma xam ci moom mooy ba ma ko xamee ba léegi chaque année dina dugal lu ma 100 mbër yoo xamante ne nii da leen di jàppale. Tey ay Yékini, ay Baboy, ay Tafatine, Lac de Guiers, ñooñu ñëpp boo xoolee génération boobu moo leen génnee ba mbër yi xam, ba promoteur yi xam leen pour teg leen. Vraiment daal tey sunu xol daa tooy, daanaka wax ji mën da bari parce que yaa baax rek mënul paase yaa baax. Ñu kii ko foofu, jërëjëf.